Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kii ngeen gis ma taf photo, li ma leen waxoon ci Viviane rek laa leen di waxaat. Amuñu benn yittey àdduna, amuñu benn objectif, amuñu benn ambition budul pervertir esprit jeunesse bi, égarer leen du rappel d'Allah, corrompre seen am ba pare rendre leen médiocre. Mbokk yi, nañu moytu musique. Musique dafa xaram. Xoolal leen moom Mia Guissé, sol gu bon gi mu sol, col ko gu bon gi mu sol, dem Kolda tëgg fa concert, invité suñu ay doom, sol sol gu bon, te muy jullit, ay doomu jullit di ko wuy si ci concert bi, mu sol ca loo xamante ne danga naan kii est-ce que jullit la? Subhanallah. Mbokk yi, Yàlla dafa araamal musique. Surat Luqman verset 6, Yàlla dafa wax: wa min annaasi man yashtari lahuwal hadiisi li yudilla an sabilillahi bi xayri ilm wa yattaxizaha huzwa ulaayika lahum adabun muhin. Abdallah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu, bi muy jottali xadis bi, dafa waat, mu ne: je jure par Allah qu'il s'agit de la musique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu sama xeet de dinañ dem ba daganal musique. Pourtant am na la preuve, ay musiciens dañuy dem seeti ay sëriñ, seeti ay kilifa diine, ñu di leen ñaanal, di leen encourager. Mosoo leen gis musicien dem ci sëriñ, sëriñ bi naan ko bàyyil musique. Bal sax da koy indil xaalis musique bi, mu jël ko lekk ba pare ne ko tàllalal say loxo ma ñaanal la, di ko gën a encourager, kooku di gën a way, di gën a réeral suñuy ndaw. Mbokk yi, musique mooy alxuraanu iblis, c'est le Coran du diable. Mbokk yi, musique engrais la boo xamante ne dafay jëmbat hypocrisie ci xolu yow mi koy déglu. Dañu ragal Yàlla te xam ne Yàlla indiw ñu fii pour ñuy def ay carrière ci musique. Da ngay dégg ñoom ñuy tiitaru naan ay j'ai fait 30 ans de carrière musicale, j'ai fait 20 ans de carrière musicale. Subhanallah, est-ce que loolu tax Yàlla indi ñu fi? Yàlla daf ñu fi indi pour ñu jaamu ko. Musiciens yi defuñu lu dul ñu distraire ak ay futilité, ay non-sens. Nañ ragal Yàlla. Mia Guissé, ragalal Yàlla yow ak say moroom. Yaa ngi yàq suñuy doom, wallaahi yaa ngi leen di yàq. Résultat bi nag après lañ koy gis. Instant yi ni ñu bëri bàyyiwuñ la xel, mais yaa ngi pervertir ndaw ñi. En plus ñuy musique bi ñuy musique, lu tax déglu ko dafa garaaw mooy ni que fréquence musicale bi c'est à 444 hertz. Loolu musiba la ci santé doomu aadama bi, c'est nuisible pour santé yow mi koy déglu. En plus seen musique c'est comme une diarrhée auditive, woyu ñu fi dara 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 lu dul xaalis, matériel, luxe ak mbëggeel. Li kese la ñuy woy, di tànkal nit ñi, di sànq suñuy ndaw, di réeral suñuy doom, di leen pervertir, di leen rendre médiocre. Nañ ragal Yàlla tuuti, yeewu leen ci ñii. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi, nañ dem jaamu ji Yàlla. Nañu moytu képp ku ñuy distraire du rappel d'Allah, nañu moytu képp ku ñuy woo ci ay.